Li waroon a waxtaanee bindoon na ko ba pare. Bu ñëwoon itam daf ci doon jaar rek nettali leen ko, mu nekk ay dars yoo xam ne yéen dañ ko yóbbuwaale. Bi nga xamee ne jébbal nañu ko itam, ñun lu ñu def lu mooy rek toppaat lam bindoon, di leen ko nettalil, nettali boo xam ne bi nii dañ ca roy nam ko nettali woon, doonte nga xam ne duñ ko mënee noonu. Waaye nag dañ jëm luñ man. Ñu ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala defal ñu tawfiix ci biir loolu. Nag yéen ñi nga xam ne yéen a doon laaj addiyay sëriñ bi, ngeen continuer ci rek. Njaga, defe naa ne danga ñëw nga waaye danga delluwaat, waaye defe naa ñëw nga waaye danga delluwaat. Dajale leen may waxtaan wi nii la ko sëriñ Mamadou Mokhtar bindee woon. Daf noonu waxtaan bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee, ñu ngi ko xaj ci ak xàndandoor ak nan lañ koy rafetalee. Ñu ngi ko xaj ci cofeel ak lan la doon ci diina ji, lan la doon ci islam bi, mbaaxaayu dimbalante ak siyaare ante ci Yàlla lan lay jëriñ. Mu bind moom sëriñ bi, mu ne na ngeen xam ne cofeel ak dimbalante ak siyaare sabab la boo xam ne bii nii dana indi bëggante, dana indi itam déggoo. Te déggoo ak bëggante mooy indi dimbalante, mooy indi kàttan, mooy indi man-man. Te kat kàttan ak man-man mooy kaaraange bi nga xam ne bii nii ci la jullit mën a làqu ba xam mucc. Kàttan ak man-man te cofeel ak dimbalante dana ko di jut, mooy penku wéerukaay bu rëy bi nga xam ne danay jañ gàcce, danay matal ay xementeef, danay matal ay meebat. Borom bi tabaaraka wa taala am na aw nit ñoo xam ne daf leen doon tagg, da leen xamal ay xewalam. Xamal na leen ne bokk na ci xewal yi ma leen def: waskuro nicmatullahi alaykum is kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nihmatihi ixwaanan. Na ngeen fàttale ko xewalu Yàlla, xewalu Yàlla yi nga xam ne yi ni Yàlla baaxee na leen ko, ndax da ngeen na nekkoon ay noon, mu boole seeni xol ci xewalu Yàlla yi, ci ngeen mujjee nekk ay ci soppe, ci ngeen mujjee nekk ay bokk. Kon nekk ay bokk xewal la koo xam ne Yàlla nga ko wëññi boole ko ci xewal yi gën a màgg, xewali àjjana ak la ci Yàlla xadul ñi ko dëkkee, ak teraanga yi nga xam ne yii ne moo nekk ci aljanna. Bokk na ci lam ci wax ne al axillaahu yawma isin baaduhum li ba'din aduwwun illal muttaqiin. Mu ne ixwaanan ala sururin mutaxaabiliina. Buy teral ñuñ àjjana, bokk na ci lam leen teralee mooy dana leen def ñu nekk ay bokk, danañu nekk ay bokk yoo xam ne yii nii fu ñu toog dañuy jàkkarle. Wa qad sanna Allahu sallallahu alayhi wa sallam al iqaa wa nadaba ilayhi wa axa bayna sahabati radiyallahu anhum ajmain. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam santaane na ak mbokkoo ak bëggante, woote na ci itam, wane na ko itam sahaaba yi bi ñuy tàmbalee dugg ci islaam, te fekk boobu ñu ngi néew doole, dañ leen daan boole: diw defal diw mbokk, diw del ànd ak diw, diw bokkal ak diw. Wa qad sakara Allahu taala ahla jahannama wa ma yalqawna fiha min al alami is yaquluun fama lana min shafiina wala sadiqin hamimin. Borom bi tabaraka wa taala bu may waxtaanee ñooñ aja, ñooñ jahannama, de wax la leen fay fekk ci métital, nee nañ bokk na ci métital yi fa gën a rëy, ne ñoom jahannama nee nañu li ñu lor fii ak li ñu fi dugal.
Moo de ne amuñu ku ñu tinu, amuñu xarit boo xam ne bii ne bu sell la. Wa qaala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu: arrajulu bila axin ka simalin bila yaminin. Waaye joo xam ne jii nii amul mbokk, mu ngi mel ni ndeyjoor bu amul càmmooñ. Nit ku amul mbokk yaa de ndeyjoor bu amul càmmoñ. Xanaa sax ndeyjoor bu ñàkkoon yaay càmmoñ bu amul ndeyjoor. Nit ku amul mbokk càmmoñ bu amul ndeyjoor la. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: ma tahabba isnaani fillahi ila kaana afdaluhuma inda Allahi asadduhuma hubban li saahibihi. Ma saara axun axan fillahi sawqan ilayhi wa raxbatan fi liqaa'ihi ila naadatu malaikatun min waraihi tibta wa taabat laka janna. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ñaari nit mosuñuy bëggante ci yoonu Yàlla te duhul ne ka nga xam ne kii nii moo ci gën a tat cofeel ca morom ma, moom la Yàlla jàpp ne mooy moom la Yàlla def mu gën ci ñoom ñaar. Nee na mbokk mu mos a siyaare ji mbokkam, mbokk moo xam ne da ko mbokkoo ci yoonu Yàlla, mbokkoo nit ci yoonu Yàlla jaral la nga de ko siyaare ji, cofeel ak xememteef dajeeg moom, malaaka dana la xoo boo ko déggee ak boo ko déggut ne yow de barke nga, te it Yàlla dana la jox aljanna. Ñaari nit bëggante ci yoonu Yàlla, ka ca gën a tat cofeel moom la Yàlla def mu gën ci ñoom ñaar. Ku siyaare ji am mbokk moo xam ne ci Yàlla ngeen bokkoo, cofeel ci moom ak xiir ci dajeek moom moo tax malaaka dana la woo soo ko déggee ak boo ko déggul ne la tibta tey nga wataaba tey na la ko ñeel la aljanatu aljana. Wa qaala aydan yaqulu llahu fi hadisin qudusi: wajabat mahabbati lil mutahabina fiyya wal mutasaawirina fiyya wal mutabasilina fiyya. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na Yàlla wax na ne suma cofeel warlul naa ko ñi nga xam ne dañuy bëggante te ci man lañuy bëggante, ñi de siyaare ante te maa tax ñuy siyaare ante, ñi de jëriñante te maa tax ñu de jëriñante. Kon mbëggeel baax na, waaye ga ca am njëriñ, gën caa yaatu njëriñ mooy bëgg ngir bëggante ci Yàlla. Ziyaare baax na, bari na njëriñ, bi ci ëpp njëriñ mooy ziyaare ante ci Yàlla. Jëriñante baax na, waaye bi ci ëpp njëriñ mooy jëriñante ci Yàlla. Wa qaala aydan: inna min ibadillahi naasan ma hum bi anbiyaa wala suhadaa yuxbituhumul anbiyaau wa suhadaau yawmal qiyaamati bi makaanatihim min Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ci jaami Yàlla yi ay nit ñoo xam ne ñii ne duhuñu ay yonenta, duhuñu sahiid, te kat Yàlla jox na leen maqaama ak daraja boo xam ne yonente yi danañ leen ko ñeexee, suhadaaw yi dañ leen ko ñeexee, ndax maqaama ak daraja bu rëy boo xam ne bi nii am nañ ko fa Yàlla. Ñu ne ko: qaalu ya Rasulullah, tuxbiruna man hum? Qaala hum qawmun tahabbu bi rawxillah ala xayri arxamin baynahum wala amwaalin yatahaatawnaha. Ñu ne ko: ya Rasulullah, xamal ñu ñan lañu. Mu ne ñoom de aw nit lañ yoo xam ne dañoo bëggante ci yërmande Yàlla, duhut ak mbokkoo goo xam ne moo nekk seen diggante, duhut alal joo xam ne ñii ne moom lañ yàggoon da joxante. Xanaa kay ci Yàlla rek ci lañ bëggante, sàkku ngërëmal Yàlla ci lañ bëggante. Loolu nag boo ko dee seet, soo ko fekkul ci taalibe yi daanaka doo ko gis. Aw nit ñoo xam ne ñi ne dañoo bëggante te duhut ne ak mbokk moo leen boole, duhut ne meen moo leen boole, duhut deret moo leen boole. Aw nit ñoo xam ne ñi ne dañoo bëggante te duhut xalal ji ñoo joxante moo tax ñu bëggante.
Ñoom daal li tax ñu bëggante moo de Yàlla ak sàkku ngërëmal Yàlla, sàkku mbaax ak Yàlla, sàkku ngërëm, sàkku tiyaabo Yàlla. Mu ne fa wallahi inna wujuhahum la nuurun. Mu ne ñooñu gën naa ci Yàlla ne seeni kanam yépp leer la. Wa innahum la ala nuurin. Ñoom ci kaw leer la ñuy nekk. Laa yaxaafuuna isaa xaafa naasu wala yaxsunuuna isaa xasina naasu. Ne ñooñu le bu yawmal qiyaamee, bu nit ñiy jàq du ñuy jàq, bu nit ñiy ragal du ñu ragal, te dara mayu leen ko lu mooy ne dañoo bëggante woon ci Yàlla, da jëriñante ci Yàlla, di siyaarente ci Yàlla, waaye duhut ak mbokk gu nekk seen diggante, duhut alal ju ñuy doon joxlante. Yonente bi bu nettali haan hadiis boobu le da cee teg ne: alaa inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Ñi nga xam ne ñooy awliyaa ullahi te ñooy xariti Yàlla, amul lu ñuy ragal yawmal qiyaam, amul lu ñuy tiit yawmal qiyaam. Koo xam ne kii nii waliyullaahi la, yawmal qiyaam amul lu muy ragal, amul lu ñuy jàq ci moom. Lan mooy waliyullaahi? Ndax mooy aji méngoo Yàlla, méngoo na sàkku ngërëmal Yàlla, méngoo na jaamu Yàlla, méngoo na tudd turu Borom bi tabaraka wa taala, méngoo na dimbale ay jaamam, méngoo na lépp loo xam ne luy may ngërëmal Yàlla la, ba Yàlla fekk ko ca méngoo ko. Boo mujj méngoo, su boobaa nag dafay mujj àgg ci li mu waxoon ne fa iza ahbabtuhu, fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Jaam bi bu taqooxee li Yàlla santaane, taqoo wattandiku li Yàlla tere, bu yàggee Borom bi tabaraka wa taala dana ko taf ci boppam, te bu ko Yàlla tafee ci boppam, dana mujj moom Yàlla ci boppam kuntuhu, dafay wuutu jaam bi, ba jaam bi itam mu may jaam bi, jaam bi itam man koy wuutu. Bu boobaa nag laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Moom nag, moom mi ko wax nag, moom Borom bi tabaraka wa taala moo ko firil boppam, firi mi gën a gàtt, mooy allazina amanu wa kaanu yattaquuna. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, te gëm Yàlla ga dëggu ci ñoom, ñu teg ca nag de wattandiku li Yàlla tere, de wattandiku itam bàyyi lu Yàlla santaane. Salaasun man kunna fihi wajada bihinna tahmal imaani. Man kaana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Wa man ahabba abdan la yuhibbuhu illa Allahu, wala yuhibbuhu illa lillahi. Wa man kaana yukrihu an yahuda fil kufri ba'da an anqazahu Allahu minhu kama yukrihu an yulqa fi nnaari. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ñett koo xam ne dajee na ci yow, xam nga bànneexu gëm Yàlla. Ka gëm Yàlla la mooy, gëm Yàlla la mooy saf. Kenn ci ñett yi wala ñett yi ba daje ci yow, yow yaa ko xam, yaa koy mos dëgg, dëgg, dëgg. Ko xam ne Yàlla ak yonentam gënal na la lu dul Yàlla ak yonent, yow mos nga cafkaak bànneexab gëm Yàlla. Ko xam ne bëgg nga ab jaamam Yàlla boo xam ne bëgguloo ko lu mooy ngir Yàlla, yow mos nga cafkaak gëm Yàlla. Ko xam ne ñu tàbbal la ci safara moo la gënal nga delluwaat ci kéefar, yow mos nga cafkaak gëm Yàlla. Wa qaala aydan: ayna almutahabbuuna fi jalaali al yawma usilluhum fi silli yawma la silla illa silli. Ba tey cofeel am na njëriñ torop. Bu yawmal qiyaamee Borom bi tabaraka wa taala dana woote wax ne ñu doon bëggante ci suma màgg, ana ñu? Tey ji dinaa leen keral ci suma ker, muy ker goo xam ne gii nii kenn amatul Fii ci àllaaxira kenn amul fi ker ku dul man. Ñi doon bëggante ngir man danaa leen jox ker, te kenn du fi jox ker ku dul, kenn du fi joxe ker ku dul man. An Abi Zarrin qaala ya rasulallahi arrajulu yuhibbu alqawma wala yastatiu an ya'mala bi amalihim. Qaala anta ya Aba Zarrin maa man ahbabta. Abu Zarrin da wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko nag loo xam ci waajoo xam ne jii nii bëgg na nit ñu baax ñi, waaye li nit ñi baax ñi def mënu ko. Laaj googu waa ji laaj nag, boo ko seetee ñun ñi kenn ku ne yaa ngi koy laaj sa bopp, wala nga de ko laaj, nga de xalaat gis boroom xam-xam ba laaj ko. Mooy waajoo xam ne jii nii bëgg na nit ñu baax ñi, waaye moom ci boppam mënta def seen jëf. Abu Zarrin moo ko laaj yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Yonente bi ne ko Aba Zarrin, yow yaa ka nga bëgg, ka nga bëgg nu mel soo ko talee it Yàlla dina lay xéegal ca moom. Fay ne Abu Zarrin ne ko fay ne uhibbullah wa rasuluhu. Abu Zarrin ne ko man de bëgg naa Yàlla, bëgg naa yonentam bi. Xaala fa innaka maha man ahbabta. Kon nag santal Yàlla, yow yaa ki nga bëgg, te moom nag nee na Yàlla la bëgg ak yonent bi. Hadis bi nag hadis la boo xam ne bii ne bu def yaakaar la ci mboolem yi ñu woyu sàggan yi mel ni man, ndax gannaaw nit Yàlla yi bëgg nga leen, seen jëf yu baax yi bëgg nga leen, li ñoo def ci jaamu Yàlla bëgg nga leen, waaye nag yëg nga ne lott nga ci ñoom. Te yonente bi nee na arrajulu maa man ahabba, nit ku ne Yàlla nga ko boole ak kam bëgg te yow bëgg nga leen. Kon na nga xam ne mbëggeel googu nga bëgg nit Yàlla yi, cee la Yàllay baaxee ba boole la ci nit Yàlla yi. Xarral mahabbati yakunu nafu, cofeel nu mu yem noonu la jëriñu de em. Aba Sarrin baamuwaat ko, yonente bi dellu ko baamuwaat, fa innaka maa man ahbabta, yow yaa ka nga bëgg, yenay ànd fii ci àddina, yenay ànd fale ci àllaaxira. Wax nañ ne mboole lu bari ci jaamu Yàlla yi yépp am na njëstal ba mu des cofeel. Cofeel moom amul njëstal. Bëgg naa, bëgg naa rek, bëgg naa, bëgguma, bëgguma. Cofeel itam fi muy tàbbi ci xol, seytaane mënu fi àgg ba di ko yàq. Inna rajulan saara axan lahu fi qaryatin uxra fa arsalallahu ala marrajatihi fa lama ata alayhi qaala ayna turidu. Nee na dafa am benn waay boo xam ne bi dafa jogoon di siyaare ji benn mbokkam ci beneen dëkk. Borom bi tabaraka wa taala yebal ci yoon wam nekk malaaka, malaaka mi gàttandu ko. Fa lama ata alayhi qaala ayna turidu. Boo ñëwee malaaka bi laaj na ko yow foo jëm? Qaala uridu axan li fil qarya, man dama xam suma mbokk mu nekk dëkk sàngam, moom laa bëgg a seeti. Qaala hal laka min ni'matin turubbuha. Mu ne ko loola booleeg moom, ndax dafa am xéwal goo xam ne gum la dencal la, nga bëgg mu sakkanee ci loxoom, moom ngay jëli, wala dafa am lum la digoon ci xalal, moom ngay jëli, wala dafa am teraanga joo fi yaakaar, moom ngay jëli. Qaala laa, xayru anni ahbabtuhu fillahi. Qaala fa inni rasulullahi ilayka bi anna Allaha qad ahabbaka kama ahbabtuhu fihi. Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na benn waay la woon boo xam ne bii nii dafa doon siyaare ji benn mbokkam cib dëkk. Yàlla yebal malaaka mu nekk ci kaw yoon wa da ko xaar. Ba mu agsee ca malaaka ma, malaaka mi ne ko foo jëm? Mu ne ko suma benn mbokk mu nekk ci dëkk ba moom laa di seeti. Mu ne ko ndax dala ameel xéwal goo xam ne gi nii moom nga fay sàkku ji, dalaa ameel ab dig boo xam ne moom ngay jëli? Mu ne ko déedéet, dama ko bëgg rek ci Yàlla. Mu ne ko Yàlla moo ma yónni ci yow, xamal la ne Yàlla ci boppam bëgg na la yow ngir li nga bëgg jaamam bi, te moom moo tax. Loolu moo tax Téere bi nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy teel a jàng te muy Laxdari yi ba ñuy jàngal, mu teel a wax ne wal xubbu fillaahi wal buxlu fillaahi. Mu wax ne yooyu yëpp war na ci mukallaf, bu dee bëgg de bëgg fekk Yàlla tax, bu dee bañ mu de bañ itam fekk Yàlla tax. Fekk yonente bi waxoon na ko ne man ahabba lillahi wa abxada lillahi wa ata lillahi wa manaha lillahi faqad istakmala al imaana. Ku dee sopp loola taxa sopp nga ne Yàlla, nga bañ lu mata bañ ñu ne loola ko taxa bañ nga ne ngir Yàlla, nga joxe la ngay joxe ñu ne loola taxa joxe nga ne ngir Yàlla, nga tere la nga tere ba nga bañ a joxe lal tax nga bañ a joxe nga ne Yàlla. Ku ko def imaan moo fi gën a naqadee matal, waaye matal nga ko. Te kat imaan mii mu wax, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne soo bëggee ngir Yàlla, bañ ngir Yàlla, joxe ngir Yàlla, xañe ngir Yàlla, matal nga ponk imaan. Imaan moom la yonent bi waxoon ci beneen hadis ne nee na imaan mu ngi nekk so sa mu ne mu ngi nekk 70 cël ak dara. 70 cël, 70 cël yi ak dara. Liñ bëri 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 bëri, bu fekkonte ne bii ni bëgg nga ngir Yàlla wala nga bañ ngir Yàlla, wala nga joxe ngir Yàlla wala nga xañe ngir Yàlla, matal nga 70 yooyu yépp. 70 cël yooyu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne a'laaha qawlu laa ilaha illallahu wa adnaaha imaatul asa ani tariix. Islaam mu ngi nekk 70 cël ak dara. Xawaayidul islaam bi ñuy wax nii ni ponk islaam juróom la, ponk yi lañ wax ne juróom la de, waaye yaa ngi mel ni sa néeg bi nga xam ne jën yu bari nga ci def, jën yi ci gën a rëy ñooy ponk yi, waaye yaa nga dese yeneen jën yu bari. Jën yooye dem na ci islaam ba mat 70 ak dara. Juróom yi ci gën a am itteel nag ñoom la ñuy wax xawaayidul islaam. Waaye la xeenu néeba yépp man na 70 jën ak dara. Jën wa ca gën a rëy mooy wax laa ilaha illallahu. Jën wa ca gën a tuuti mooy ngay dox ci kaw yoon gis loo xam ne ku ca jaar mu lor la, nga yëkkati ko teg ko fële. Yi ci des nag ci diggante bi seeti ku xopp mu ngi foofule, saraxe mu ngi fi, dimbalante mu ngi fi, bëgg ngir Yàlla mu ngi fi, jañal julli lor mu ngi fi, wattandiku lu ñu xaraamal mu ngi fi, sax ci jëfandikoo lu ñu santaane mu ngi fi, topp sunna mu ngi fi. Ñu da ko compte ba de compte ba mat 70 ak dara. Am na borom xam-xam bu sawar te bari xam-xam ñi ko wax Xaafis Ibnu Hajar Asqalaani, moom topp na ko da ko compte ba 70 yooyu le ak dara mat. Waaye nag yonent bi da ko tënk, nee na boo dee dox ci kaw yoon nga gis ca kaw yoon wa luy lore, boobam yaa ngi gis ponk bi ci gën a ndawe. Boo waxee laa ilaha illallah wax nga bi ci gën a rëy. Moo tax suñu góor gi mu daan wax ne boo dee dox ci kaw yoon gis luy lore, soo ko dee yëkkati dangay wax laa ilaha illallahu. Saa yoo dee dox ci kaw yoon gis luy lore di ko yëkkati wax laa ilaha illallahu, ci jamono yooye ne sa loxo li mu ngi texee mboole mi ponki islaam yi. Mbir kat boo texee bopp ba texee cat la, booba texee nga lépp. Te ku fekk luy lore ci kaw yoon nga di ko texee wax laa ilaha illallahu, jamono yooyu boole nga def li gën a rëy ci islaam ak li gën a rëy ci imaan ak li gën a tuuti ci imaan. Qul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytaana yansaxu baynahum. Wa qaala sallallahu taala alayhi wa sallam wala tumaari axaaka wala tumaasihu wala taxiitu maw'idan fa tuxlifuhu. Alaa adullukum ala shay'in iza fa'altumuhu tahabbtum? Afsu salaama baynakum.
Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ni muy wootee bëggante ak dimbalante, noonu la fiiree ci bëggante ak dimbalante. Moo tax jàngal nañu lan moo koy yàq. Nee na wala tumaare axaaka, sa mbokk bëgg nga seen cofeel sax, bal de werante ak moom. Wala tumaasihu, bal de mboorante ak moom. Wala tuxeetu maw'idan fa tuxlifuhu. Mbokk moo bëgg sa mbokkoo ak moom sax, bal ko jox rendez-vous de pousser rendez-vous ba. Yonent bi nee na ala adullukum ala shay'in isa fa'altumu tahabbtum? Fexe leen bëggante. Xanaa bëggu leen ma waxal leen loo xam ne su ngeen ko dee def da ngeen gën a bëggante? Afsu salaama baynakum, de leen tasaare gëm nuyooante ci seen diggante. Koo gis nuyool, boo xamee ak boo xamut. Am na benn góor gu nekkoon Mbirkilaan, ñu ko wax Bay Alaji Mondaw Nangaan. Waa tund bi yépp xam nañu ko. Yàlla mayoon na ko xel mu rëy. Mboolem mi masala yoo xam ne yéen mos na koy dégg ci Alaji Ali Faatu, su la koy nettali dangay defee ne moom ci boppam moo ko gis ci téere. Mu ne góor gi da ko mosoon a wax ne ko: Mondaw, ndax yow yaa ngi bokk ci ñiy wareelu di wut bayre? Mu ne ko: Déedéet, waaye su ma ko xamoon nit jël de. Mu ne ko: Bayre de jarut wut, wutal li nit ñi bëgg te nanga ko bokk ak ñoom. Nit ñi nag yaar lañ gën a bëgg, xalal ak xam-xam. Mama Ndaw, fexeel ba am xalal de ko te de ko bokk ak nit ñi, wala nga fexe xam xam-xam de ko bokk ak nit ñi. Afsu salaama baynakum, da leen ne yoxante yenu neen, ne yoo ko nga xam ak ko nga xamut. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqatun, wa amruka bil ma'rufi sadaqatun, wa nahyuka anil munkari sadaqatun, wa irsaaduka rajula fi ardi dalali sadaqatun, wa imaatatul asa wa sawki wal asmi ani tariqi sadaqatun, wa ifraquka min dalwika fi dalwi akhika sadaqatun. Nee na yi may bëgg a wax nii, benn boo ci def sarax la, te sarax dana yokk cofeel ci biir nit ñi. Mu ne ko nga jàkkarle ak sa mbokkam jullit, muuñ, mu ñeme la, nga ñeme ko, sarax la. Koo gën a xam lu baax nga digal ko ko, sarax la. Koo gën a xam lu bon nga tere ko ko, sarax la. Nit koo dajeen mu réer nga gindi ko ba mu tegu ci kaw yoon, sarax la. Lor goo xam ne danga ko fekk ci kaw yoon nga yëkkati ko teg, sarax la. Dég goo xam ne gii nii danga ko fekk ci kaw yoon nga yëkkati ko, sarax la. Yax boo xam ne danga ko fekk ci kaw yoon nga yëkkati ko, sarax la. Même de boo demoon ba ca teen ba nga tànq ci sa baag sottil ko ci ndabal sa moroom sax, sarax la. Wa ifraaquka min dalwika fi dalwi axiika sadaqatun. Te kat mboolemi xeeti sarax yooyu yëpp, boo gisee ñuy ko gindi rek, di xam ne sarax su ne bi jët na cofeel, jiñal na njëriñ. Wa qaala sallallahu taala alayhi wa sallama: man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya, nafasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamati. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ab jullit daje mbokkam jullit, fekk mbokkam jullit moomale mu nga am njàqare ci njàqare àddina yile, Borom bi tabaraka wa taala ca saasa dana ko jiñal moom itam njàqareem. Ndax aljasaau min jinsil amali, foo xeetlee sa mbokkam jullit, Yàlla xet la ca saasa. Borom jafeñ-jafeñ yaag moomay seq, yombalal nga ko la jafe ñeloon, yow itam Yàlla dana la baaxee ba yombalal la lépp loo xam ne li ne yaa ngi ko jafele. Kon ku ci dajeeg sa mbokk mu nekk ci jaaxle, jaaxle ga nga mën ko koo xoyofalal ci làmmiñ, man ko xoyofal ci loxo, na nga fexe xoyofal ca dara, ndax Yàlla ci boppam xoyofalal la. Lii kan moo tax islaam tëral li ñuy wax jaale, xam ne mbokk mi dafa ñàkk te itam mu ngi ci jaaxle, nga ne naa dem, ndaxte Yàlla mën naa koy ñaanal ba njàqare yi xoyof ci moom, mën naa koy waxal ba tiis ba xoyof ci moom, mën naa koy wétalee ba yen ba gën a xoyof ci moom. Comme na ko waykat ba waxoon rek, fala budda min sagwa ila si muro atin yuwaasika aw yuslika aw yatawajja. Jaale niñ ko defee mooy mbokk mi nga de wax ak moom, de wax ak moom ba natt bi ko dal xoyof ci moom, nga de ko ñaanal, de ko ñaanal ba natt bi xoyof ci moom, nga de ko wétle, de ko wétle ba mu yëg ne yow ak moom yéen a seddoo, yow ak moom yéen a seddoo natt bi, su ko defee mu xoyof ci moom. Waykat ba waxoon na ko, nee na fala budda min sagwa ila si muro atin, mu ne ngel la boo jàqati, ngel la boo nekkati ci tiis, ngel la boo nekkati ñi nattu, bul ko beddeeku yow kenn. Seetal ko xam ne am na mañ rus, nga dem ba ci moom la la jaaxal, nga jàngat ko ba mu jeex. Yowaa siika benn dana la dimbale, bu la dimbalee la la jaaxaloon jeex. Aw yuslika, wala dana la muñloo, bu la muñloo la la jaaxaloon jeex. Aw yetta wa joxe, wala mu mettitlu, bu la mettitloo la la jaaxaloon oyof ci moom. Waaye jël aw tiis, jël aw naqar, jël aw jaaxle, dese ko yow kenn, da ko toog toog ci sa xol, doo wut ko la ca wéttale, day yóbba njàqare ba yóbbu xelam borom. Dangay seet borom bañ rus, dangay seet ko xam lu ñuy nëbb ak lu ñuy feeñal, dangay seet borom xalaat, nga dem wax ak moom la la jaaxal. Yowaa siika dana la dimbale, aw yusliika, wala dana muñ loola, aw yatawajjahu, wala dana mettitlu, su mettitloo la la metti woon xoyof ci yow. Fala bu demee sagwa ila si muro atin yowaa siika aw yusliika aw yatawajja. Wa man yassara ala muhassirin yassara allahu alayhi fi dunya wal axira. Ku nekk ci jafeñ-jafeñ, borom bi tabaraka Yàlla xiir la jafeñ-jafeñam yooyu, nga di ci jàppalante ak moom, da ci muñ lante ak moom ba Yàlla yombalal ko mbir moomale. Yow ci sa bopp Yàlla dina yombal say mbir ci àddina ak ci àllaaxira. Moo tax kat saa yoo xamee ne daje nga ak sa mbokk jullit mu nekk ci jafeñ-jafeñ, xamal ne buntab sak faju ko xaajo mu nga ca, ndax boo ko dimbale woon ba jafeñ-jafeñam yooyu teggee ko ci moom, yow itam Yàlla dina yëkkati say jafeñ-jafeñ. Wallaahu fi awni al abdi ma daama al Abdu fi awni axihi. Yàlla mu ngi ci ndimbalal jaam bi fee nga xam ne jaam bi mu ngay dimbale mbokkam. Ku xëy ci sa mbokk, Yàlla gont ci yow. Ku gont ci sa mbokk, Yàlla xëy ci yow. Looy defal sa mbokk, na bari na néew, ab boot la boo xam ne bii ni boo de def, boo de def la, boo de def la. Bul jàpp nag ne sama defalee Sàmba, Sàmba ji boppam moo may fay, soo fayulee ma rëccu. Bul jàpp ne magam moo la war a fay wala nga rëccu, wala rakkam moo la war a fay wala nga rëccu. Yaa koy da nga yëg ne alxalqu iyaalullaahi fa ahabbuhum ilallaahi ahabbuhum ila iyaalihi. Da ngay xam ne mbindeef yi yépp benn waxda la, ñoom ñépp ay mbindeef yi Yàlla lañ.
Li nga leble Mbirkilaan, mbindeefi Yàlla yi nekk ci Mbirkilaan mën nañ la koo fayee Dakar, waaye ci loxoy mbindeefi Yàlla yi la la ko Yàlla fayee. La nga leble Koungheul mën nañ la koy fayee Tamba, la nga leble Tamba mën nañ la ko fayee Kaffrine. Waaye bul jàpp rek toujours ne suma lu baax lu diw laa ko defaloon, diw ci boppam moo war a fay. Yàlla nga defal, te inna Allaha waasiun alimun, Yàlla ku Yàlla foo dem fekk ko fa, te ay jaam yi Yàlla yi fa Yàlla ñooyem, te Yàlla moo lay fay. Lim lay fayee moo di ne jaamam sàngam ci waxtu sàngam defaloon nga ko nangam, maa ngi lay fay ngir suma jaam nga defal. Waaye kat ku bëgg a jàpp ne nit ñi ngay defal nit ñi ñoo lay fay, boo wattuwut da nga gaaw a yokkat. Ku bëgg a jàpp ne da ngay xëy tey bu ngoonee ñu fay la, boo wattuwut da ngay yokkat. Ku bëgg a jàpp ne la nga defoon ci boppam moom lañ lay fay, boo wattuwut da ngay yokkat. Dañ la fay, dañ la fay lu ëpp, dañ la tàmbalil tey, bu ëllëgee ñu mottali la feneen. Waaye Yàlla ku ko lebal dana la fay. Wa man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahala Allahu biha tariqan ila aljanna. Ku soobu ci yoon, lu ko taxa soobu yoonu moo di ne dafay jàngi, Yàlla dana ko jàppandal yoon woo xam ne moo ko jëmale ajana la. Ku soor aw yoon ne xam-xam laa de wuuti, moo xam dangay laxas, moo xam masala ngay lay, moo xam sax dangay dem ci jotaay boo xam ne bii ni boo fa demee danga fa déggee xam-xam. Jamono yooyu yaa ngi xàllal sa bopp yoon woo xam ne bii ni àjjana la la jëmee. Wa majtama'a qawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhimu sakinatu wa xasiyatuhumu rahmatu wa xafathumul malaikatu wa sakarahum fi man indahu. Jàngkati kaamil yi ak jàngkati alquran yi, Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na mbooloo mu dajee ci néeg bu mën a doon ci néegi Yàlla yi, ca jàkka ja lañ ko defee wala ca jumaa ja, nee ba rëy na wala tuuti na, nee ba jege na wala sori na, mbooloo mu xam ne dañuy daje ci ab néeg ci néegi Yàlla yi, dafa jàng téere bi Yàlla bi ak da ko jàngalante. Bu ñu nee ñu ngi jàng téere bi Yàlla bi, mooy li ñuy wax wàccee kaamil. Bu ne ñu ngi koy jàngalante, mooy li ñuy wax tafsiru Quran. Aw nit daje ci place, lañ fa neexee mooy jàng alquran, no lañ fa neexee mooy jàngalante alquran. Borom bi tabaraka wa taala dana wàccee ci ñoom li ñuy wax sakiina, mooy dana leen may xel mu dal ak mbir yu dal ak jàppandal gu dal. Wa xasiyatuhum rahma, yërmande dana leen dikkee. Fépp fu ñu jàngee alquran, mbooloo ma koy jàngee alquran, Yàlla dana leen muur yërmande moo xam ne daf leen koy jagale. Wa xafatumul malaikatu, malaaka yi dañ leen wër, bu ngeen leen gisee ak bu ngeen leen gisut. Ñoom ñooña nga xam ne ñoo dajee ci benn néeg ci néegi Yàlla yi, ñu ne li tax ñu dajee fa moo de ne dañuy jàng alquran, wàccee kaamil, dañuy jàng alquran di ko firi. Yërmande Yàlla dana fa wàcc, ak dal dana fa wàcc, te dal xewal la. Malaaka dana leen wër, te malaaka yooyu itam borom bi tabaraka wa taala ba te Yàlla ci boppam dana leen tudd, ñoom jaamukati Yàlla yooye di jàng alquran, Yàlla ci boppam dana leen tudd ca maqaamaam bu kowe ba. Kon bu fekkente ne yaa ngi bëgg Yàlla tudd la te tënn la, ngeen la bokkal ci mboole yi nga xam ne dañuy faral di jàng alquran ci jàkka yi, moo xam dañuy wàcce kaamil, moo xam dañuy firi ante alquran. Soo ko defee yërmande Yàlla dana la dikkal, malaaka dana la wër, Yàlla ci boppam dana la tudd ci malawul ala. Mu tekki loo xam ne lu mat a xam la, mu ne yëg leen ne man bata bihi amaluhu lam yusrih bihi nasabuhu. Hikma la boo xam ne bii nii Ñëpp dañ ko ñu mel ni man, ñëpp dañ ko waroon a jàng ba mokk. Man bataa bihi amaluhu lam yusrih bihi nasabuhu. Yonent bi nee na yëg leen ne ku sa jëf tardeel sa askan du la gaawee. Ku sàgganee jëf ba tarde sa askan wu rafet du tax nga jote. Man bataa bihi amaluhu lam yusrih bihi nasabuhu. Ku sàgganee jëf ba tarde sa askan du tax nga jote. Al muslimu axul muslimi laa yaslimuhu wala yaxsiluhu wala yanqiruhu attaqwa haahuna. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na jullit mbokkam ma moo de jullit, ndax mbokk da ngeen ay bëgg lu ngeen, da ngeen ay bokk lu ngeen bëgg, te jullit jullit la bokkal lu bëgg. Mbokk da ngeen ay bokk lu ngeen bañ, te jullit mbokk jullit jullit la bokkal luñ bañ. Mbokk da ngeen ay bokk lu ngeen seexlu, mbokk da ngeen ay bokk fu ngeen jëm, te jullit ab jullit la bokkal luñ seexlu, ab jullit la bokkal fuñ jëm. Moo tax mu ne jullit jullit moo de mbokkam. Gannaaw jullit jullit mooy mbokkam, la yaslimuhu ngel la bu mu ko tooñ, wala yaxsiluhu ngel la bum ko geccal, wala yaxkiruhu ngel la bum ko xeeb. Ab jullit bul tooñ laajut tooñ, ab jullit bul toroxal laajut toroxal, ab jullit bul xeeb laajut xeeb. Mu ne attaqwa haahuna. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko wax, dëddoon ci dënn bi ne attaqwa haahuna, ragal Yàlla fii lay nekk. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, ragal Yàlla foofu lay wax, baax na ko ay yoon. Ragal Yàlla fii lay nekk, attaqwa haahuna. Nekku ci làmmiñ woo xam ne weeni wu ñuy wax la, nekku ci jëf joo xam ne ji ne ju ñuy wane la, lu ñuy fas ci dënn la. Wa yasahu ila wa yusiru ila sarri. Yonent bi nee na xasabu mri'in min asharri an yaxqura axaahu muslima. Mu dellu waxaat loo xam ne lu mën a jàq loola. Nee na diw xees na, diw xees na, diw xees na. La ca gën a garaaw moo de ne day xeeb mbokkam jullit. Jikko yi ñuy ŋàññi nit ñi li ñaaw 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 ñaaw, jikko bu ci gën a ñaaw ne diw dafay xeeb jullit. Waaw, jikko yi ñuy ŋàññee nit, mu ne amut bu ci gën a ñaaw ñu ne diw de dafa xeeb mbokkam jullitam. Mu ne kullul muslimi alal muslimi xaraamun damuhu wa irduhu wa maaluhu. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na lépp jullit araam na ci lépp jullit, araam na ci jullit bi dereti jullit araam na ci beneen jullit, deret jullit araam na ci mbokkam jullit, xaale jullit araam na ci beneen mbokkam jullit. Nee na inna laa la yansuru ila ajsaamikum. Borom bi tabaraka wa taala seetu seen jëmm yi banaan jëmm jëlee mooy amee màndargaam yiwe jëlee amee wu ko, wala ila suwarikum seetu seen melokaan yi, jëmm jële moo amee melokaan yi xiw, jëmm jële amee wu ko. Wa amalikum seetu itam seen jëf yi, walakin yansuru ila xulubikum. Moom kay mu ngay xool seen xol yi nan la mel. Yàlla xoolul jëmm yi, xoolul melokaan yi, xool yi lay seet. Wax na ko beneen yoon ne lan yanaala llaahu luhuumahaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa. Laa taqaatahu wala tadaabaroo wala tabaaxadu wala taxaasanu wa koonu ibaadallahi ixwaanan. Yonent bi nee na ngeen la bu leen dogoo xante, ngeen la bu leen dëddu xante, ngeen la bu leen bañante, ngeen la bu leen xañaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa taqaatahu, ngeen la bu leen dogoo, Wala tadabaroo, bu leen dëddu ante. Wala tabaxatoo, bu leen bañante. Wala taxaasadoo, bu leen xañaanante. Wa koonoo, na ngeen nekk ibadallahi, yéen jaamu Yàlla yi, na ngeen nekk ixwaanan, di ay mbokk. Ci ngay xamee ne ak mbokkoo dogo xaju ca. Ci ngay xamee ne ak mbokkoo dëddu xante xaju ca. Ci ngay xamee ne ak mbokkoo bañante xaju ca. Ci ngay xamee ne ak mbokkoo xañaanante xaju ca. Ndax nee na bu leen dogo, bu leen dëddoo ante, bu leen bañante, bu leen xañaanante, yéen jaami Yàlla yi, nekk leen di ay bokk. Lil mu'mini alal mu'mini sittu xisaalin: ya'uduhu isa marida, wa yasaduhu isa maata, wa yujibuhu isa dahaahu, wa yuslimu alayhi isa laqiyahu, wa yastumuhu isa atisa, wa yansahu lahu isa xaaba wa sahida. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na jullit bu ne sa mbokkam jullit ameel na la juróom benni xaq. Sa mbokkam jullit bu xoppee ameel na la nga dem seeti ko. Sa mbokkam jullit ameel na la bu deexee nga dem fekkee fañ koy suturaale. Ameel na la boo ko wooxee, sa mbokkam jullit ameel na la soo ko wooyee mu wuyu si la. Ameel na la bu ngeen dajee ngeen ne yoante. Bu fekkente ne dafa tisooli wax alhamdulillahi, nga ne ko yarhamukallah. Bu teewee ak bu fàddoo nga de ko laaxee biir. Ni nga koy laaxee biir bu teewee mooy nga digal ko, tere ko. Ni nga koy laaxee biir bu fàddoo moo de deram nga bañ caa teg wax ju ñaaw. Juróom benni xàq la yoo xam ne yéene jullit bu ne ameel nga ko sa mbokkam jullit. Seeti ko bu xoppee, ànd ca suturaal ko bu faatoo, hoy ji ko bu la wooyee, neyoo ko boo dajeek moom, ndokkeel ko bu tisoolee, laayee ko biir bu fekkente ne dafa fàddu, laayee ko biir bu fekkente ne bii ne dafa teew. Inna min mujibaati maxfirati idxaaluka surura ala axika al muslimi. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bokk na ci yiy may ngërëmal, yiy may njëggalal Yàlla, xam mbégte fexe ba tàbbal ko ci sa mbokkam jullit. Sa mbokkam jullit nga defal ko lu koy bégloo, sa mbokkam jullit nga waxal ko lu koy bégloo, bokk na ci yi nga xam ne dana may njëggalal Yàlla. Man adxala ala ahli baytin min al muslimina sururan lam yardallahu lahu sawaban illa doonal janna. Kër ak jullit nga tàbbal fa mbégte, tiyaabuy ngërëm li ñu bari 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 bari, tiyaaba la ci bi la ci Yàlla tànnal mooy gërëm la ci sa jëf jooju la. Te kat Alxuraan wax na ne wa ridwaanu minallaahi akbaru, nee na ngërëmal Yàlla moo ëpp lépp, moo gën lépp, moo ëpp njëriñ lépp. Ibn Abbas nee na salaasatun, nee na Borom bi tabaaraka wa taala nee na salaasatun la ukaafi annahum rajulun bada'ani bisalaami wa rajulun wassaha li fil majlisi wa rajulun ixbarat qadama fil masi. Ibn Abbas moo koy wax, nee na ñett mënuma leen ay fay. Koo xam ne kii ne ñett mënuma leen ay fay mooy koo xam ne kii nii dama daje moom mu ñëkk may léegi mënatuma koy fay. Koo xam ne kii nii dama ko fekk ci jotaay mu jóg ne ma toogal fii, mënatuma koy fay. Ak koo xam ne ñaari tànkam dañoo tilim, li ko tax moo di ne dafa jóg rek ngir bëgg may nëys.
Ñett yi mënuma leen ay fay. Ku ma dajeet mu njëkk may neyu, mënatuma koy fay. Ku ma ne ku jóg ne ma toogal fi ma nekk, fi ma toogoon, mënatuma koy fay. Ku fandal tànkam ngir ney si ma, mënatuma koy fay. Bu ñeenteel bi nag Yàlla rek moo ko mën a fay, mooy waajoo xam ne bittu indahu fa baat laylatoo yufakkiru. Fa amma rabiu fala yukaffiru anni illa Allah azza wa jalla. Qiila wa man huwa? Qaala rajulun nasa bi amrun fa baatat laylatahu yufakkiru bi man yunsiluhu summa ra'ani ahlan li haajati fa ansalaha bi. Mu ne waaye ñeenteel yi nag moom mënuma koy fukk, Yàlla rek moo ko mën a fay. Mooy waajoo xam ne ji nii dafa tëdd ba guddi soxla dikkal ko, mu jël soxla boobu di ko sànni ci nit ñi, kum gis rek, kum xalaat rek bàyyi ko, ba mujj jàpp ne man mi maa mën a fay, maa mën a faj soxla bi, mu indil ma soxla ba man ci sama bopp. Loolu daanoogul, kilifa yi yegsi nañ. Fekk na itam nag walilahi alhamdu li sëñ bi bindoon moom itam jeex si na, ñëw mottali ko rek. Su ko defee ñu jox kili ñu nuyu ante kilifa yi. Ci li sëñ bi bindoon mu ne Ibnu Abbas nee na ñett mënuma leen ay fay mukk. Ki nga xam ne dama dajeeg moom mu njëkk may nuyu, mënatuma koy fay. Ki nga xam ne dama ko fekk mu toog, mu jóg ne ma toogal fii, mënatuma koy fay. Ki nga xam ne ay tànkam dañoo fënd, li tax moo di ne daf ma bëgg a ndey si, mënatuma koo fay. Ku ñeenteel ke nag man ma xalaatuma sax fay ko, xanaa Yàlla koy fay. Mooy waa ji nga xam ne ji nii dafa tëdd ba guddi, soxlaam tere koy nelew, comme ca natt rek xeeb la ca, bam natt ma ca doyloo ma ca, xëy dikk tawat si ma ko. Su ma ko fajalee mënatuma koy fay, su ma ko fajalut mënatuma koy fay. Wax moom nu mën a baax nee na ki gën a rafet ci nit ñi dund mooy ku xam ne rafetal nga dundab nit ñi. Ki gën a rafet ci nit ñi dundin mooy ki fexe nit ñi di dund dundin bu gën a rafet. Manqué le na yaa ko yokkal, tële na yaa ko dimbale, xamul yaa ko manal, yaa fi gën ci nit ñi. Alxuraan nee na wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqiin. Nee na lu ngeen joxe Yàlla ngeen ko lebal, moo koy fay. Kon hadis bi nga xam ne bii nii moo des képp ci li nga xam ne moom la ñuy sëriñ bi bindaloon, mooy yaqulu ibnu aadama maali wa innama laka min maalika ma akalta fa afnayt aw labista fa ablayt aw ahtayta fa amdayt wa ma siwa salika fa huwa milkul waaris. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dafay wax ne doom aadama, Yàlla nee na doom aadama daf naan suma xalal, suma xalal. Te yow doom aadama xalal ji moomu loo ci lu mooy li nga lekk bam jeex, li nga sol bam ràpp, li nga joxe bam dem. Waaye lu ci mooy loolu ñi lay doon na ëllëg ñëm nga ko fi dencal. Fii la xalimbaak sëriñ bi taxawee, ñun itam fii la suñ nett li di yem. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala li nga xam ne moom lañ fi waxtaanee ci xam-xam mu doon njëriñ yoo xam ne yéene dañ ko jëriñoo ci kanam ci saayir ak baatin. Li ci des mooy ñaan yi nga xam ne yéene moom lañ jagale woon jotaay bi, muñ nuyoo ante kilifa yi, buñ waxee ñoom ba pare walilahi la amdu, su ko defee ñu door a mottali ñaan yi. Bismillah.